Mu des ci africain yi, ci ay collaboration ak ay coopération yoo xamante ne mën nañ ko def. Tey jii loolu indil ñu xëy na ba BAD ñu amoon doom, suñu doom joo xamante ni peut-être postulé na woon pour diriger ko. Peut-être ñu ni li nga xamante ne mooy suñu diplomatie sur le plan international, lobby yi ci war a am rataxul, rataxatul torop, ndax sous président Macky Sall c'était fluide, mais léegi xaw na am ay ñagas-ñagas, surtout suñu diggante ak France ak yeneen réew yi nga xamante ne bitim réew la. Mais ci biir Afrique moom mi ngi fexe le tout ba diplomatie bi ñoŋ. Dem na seeti Ouattara, dem na Congo, dem na yónnee na Mali, parce que ministre des Affaires étrangères dem na Mali ak forces armées dem nañu Mali. Mu mel ni ci sous-région africaine bi lépp lu mu mën mi ngi koy def pour que ressources yi des, waaye itam jàppal ma jàppe bi mu des biir Afrique. Est-ce que loolu ma réew daf si adopté jàpp si, wala est-ce que daf koy ŋàññ?
Non, ay ree damaa jàpp sax.
Lu tax?
C'est du cinéma.
Et pourquoi?
Parce que man damaa wër Afrique. Gis nga Afrique, du ñu mas a unir ci àdduna, parce que suñu dëkk yi rek d'abord amul union. Nga fii Sénégal gi, pël yi jàpp nañ ñi ñoo gën séeréer yi, séeréer yi jàpp nañ ñi ñoo gën joolaa yi, géwél yi jàpp nañ ñi ñoo gën tëgg yi.
Mais loolu ay kal la rek.
Non, Bàyyil ma ñëw rek. Mais loolu dafa bokk ci li tax ab réew di dem benn boor. Waxuma la continent, ci continent bi laa jëm de, dama lay tàmbal rek fii. Murid yi jàpp nañ ñi ñoo gën tijaan yi. Salafis yi jàpp nañ ñi moom ñi des ñëpp buñ dee sawar lañ jëm. Catholique yi ñoom jàpp nañ ñi ci des ay xar lañ. Ñun jàpp nañ ñi catholique yi ñoom ay yéefar lañ. Am réew du dem ci noonu. Jëleel naa continent bi, soo demee Tchad, c'est la même chose. Góor yi bëgguñu gulla yi, gulla yi bëgguñu ngambaay, ngambaay bëgguñu saara. Boo demee Rwanda, Swahili yi bëgguñu Lingala, waa Lingala, waa Lingala bëgguñu waa Québec. Soo demee Mali, c'est la même chose. Jula yi bëgguñu susu yi, susu yi bëgguñu pël yi, pël yi bëgguñu awsa yi. Boo demee ci loolu ay waxi ko daanu ci saret la. Afrique du ñu mës a unir. Un de deux, yaa wax affaire panafricanisme, suñu ay ressources yem ci suñu biir. Mais Afrique, ressource Afrique mooy doxal àdduna bi, mooy suñu ay ressources mu ngi ci suñu réew. Ressource nekk ci sa réew ak jariñoo ko, c'est deux choses différentes. Soxna si, xam nga grain wu café, café bii nii ñuy naan, xam nga pot bi lu muy jar fi? Café feneen lay jógee di ñëw Sénégal ñu koy naan. Pourtant premier grain wu café bi njëkk a am ci àdduna mi ngi jógee Éthiopie ji. Tey bu ñu lay wax tool bi gën a yaatu ci café ci àdduna bi, fan la nekk? Brésil la nekk. Te café Afrique la jógee. Mooy ressource la. Xam nga soo gisee entreprise yi nga xam ne doomu café lañ jël créé ci ay multinationales, di ci seen budget wu multinational yooyu ëpp budget wu Afrique yépp. Boo demee Italie la ak France, da ngay gis ay entreprise yoo xam ne ci doomu café lañ jaare, ay nit fexe ba créé ci logo, defar ci ay café de luxe, allongé, expresso, sucré, concentré, café turc, et cetera, muy employé ay millions doomu aadama. Kon suñu ressource muy suñu biir, dañoo xamul nuñ koy jariñoo. Gis nga coton bii nga xam ni moom laa sol, li ëpp ci sénégalais yi moom la ñuy sol, ñu koy jël di ko ñëw di ko tuddee costume africain. Coton bi, toolu coton bi gën a ngande ci àdduna bi mu ngi Mali ak Burkina ak Tchad, fa lay jógee. Mais dañ bu paree bañ wattu ko, munuñ ci leneen lu dul def ko ci ay camion ak ay conteneur, mu dem Turquie ñu liggéey ko fa, wala Russie, wala Suisse, wala Chine, wala Italie fii ñu def ko ay Getzner, ñi def ko ay gabardine, ñi def ko ay super 100, ñi def ko ay na def ko ay Lacoste, ay crocodile, indiwaat ko di ñu ko jaay. Ressource amuñu problème bi. Soo demee Congo, Nord Kivu, portable bii nga yor, li ci gën a baax lépp fa lay jógee. Li gën a baax ci àdduna ci or bi ak jamaa bi mu ngi jógee fii, ay Mozambique, ay Botswana, ay Tanzanie. Mais mënuñu ko jariñoo. Kon problème bi du problème mu ressource, problème bi problème mu xel mu mën a defar ressource bi pour ñu jariñoo ko. Loolu la jox. Loolu du Ousmane Sonko moo koy def. Ak fii mu tàmbalee nii, c'est du populisme. Ousmane Sonko avait un rêve dans sa vie. Quand il était petit, da doon suivre lu bari télé, parce que moom waxtaanam, xam-xamam yépp ay xam-xamu YouTube la ak histoire géographique, National Geographic, Discovery Channel. Loolu rek lay dund. Bi muy xalee daan na seetaan peut-être ay Thomas Sankara, ay Patrice Lumumba, ay Kwame Nkrumah, ñu daan wax unité africaine, di def ay sommet, di dem di dajaloo, muy gis photo yooyu. Loolu yàgg ko épaté. Tey dafa yor ay leviers yu ko mën a permettre mu dund ay rêve am. Tournée yi muy def yépp, c'est pour prendre des photos avec des chefs d'État. Bu doon xam-xam am na ci géographiquement wala géopolitiquement, li mu def Côte d'Ivoire du ko def. Dem Ouattara recevoir ko, mu dem ci benn ville.
Maire de la ville bi recevoir ko, ndax ville boobu dafa nekk xaritu naataangowu Casamance, Ziguinchor. Mu jóge fa dem di seeti Ouattara. Loolu c'est le comble de l'ignorance. Mooy li ma la wax ne la, il veut faire coûte que coûte. Oui, dem jóge fa dem seeti Gbagbo, autant pour moi. Ça, c'est le comble de l'ignorance. Moo tax man la, il est logique avec ses pensées, moom am na lu mu bëgg a bàyyil ay sëtam. Bu ñu ñëwee fii ak 50 ans, ñu ne ñun amoon nañ maam joo xam ni il était l'héros comme Thomas Sankara. Ci objectif boobu la nekk, amul lenn lu ci am njariñ.
Mais monsieur Thiam, vous n'allez pas.
Boo ñëwee nag
Li voyage yi du am.
Non, mais je vous dis, yow wax ma ko, journaliste nga. Bu fekkantoon ni am na, da ngay ñëw ni ma bi ñu demee fii, signé nañ fa accord bi, lii lañ ciy def. Mais amul capacité bi, amul benn journaliste bu am capacité bi ci réew mi. Man amul journaliste bu ma gën a informé ci biir réew mi fii. Te Yàlla xam na ni bu doon dem na fenn ba ñu signé fa lu baax, dama la koy wax ci plateau bi ni la lii am na njariñ. Par contre, da nga koy tudd Mali, tudd armée, tudd forces armées. Loolu domaine réservé au président de la République avec le chef d'État de forces armées. Effectivement, dafa am danger bu ñuy guetter géopolitiquement parlant, parce que Mali mu ngi dem à moitié. Dans les mois à venir, buñ ci jàppul, ils vont tous vers une guerre civile, parce que terroristes yi dañu def alliance, muy organisation bu tudd JNIM ak la Zawad ak Boko Haram, ñoo def alliance di songu Mali ak Burkina Faso, te fii la ñu jëm si. Effectivement, Sénégal war na jóg, parce que sa mbokk bu dee lakkale, soo bañee takk-takk bi ak si sa ko bul xoddiku, da ngay dem nga fayle ko lakk-lakkam. Mais loolu du mbirum premier ministre. Amul hauteur bi, amul capacité bi, amul dayo bi, amul éloquencité bi, amul lépp l'étoffe bi, et déggul sax tubaab bi. Et li ma ci gën a metti, fu mu dem bu ñuy def allocution, moom ak nattangoom, bu waxee rek man damay am gàcce, damay am lu ma metti.
Ndax?
Waaw, parce que gis nga, ñun réew yi Afrique yi ñoo leen gën a baax réew, ñoo leen gën a stable, mais état d'esprit ak contenu wu nit ki li muy incarné, ñooñu ci gën a nekk. Ils sont plus dans leur peau par rapport ak li ñuy incarné. Gis nga Choguel Maïga bi fa Ousmane Sonko demee, mu taxaw en tant que premier ministre, làkk ko tubaab boo xam ni Sonko xamu ci dara, ndax bu xamoon keroog dana xaru ci kaw Choguel Maïga. Mu ni ko le Sénégal est une démocratie de façade, maanaam butéel la boo xam li muy xeeñ nekkul ci biir. Kon tu n'as pas leçon de morale à nous donner. Fa la bëggoon a fanaan, gars yi tontongal ko ne ko demal ñibbi. Donc c'est des choses yoo xam ni moom bu taxawee damay xam ni le gars, il incarne le chef d'exécutif de notre nation, mais franchement il ignore complètement li muy def. Soxna si, àdduna, c'est une question d'image. Dafa am lu ñuy wooyee le savoir vivre, am lu ñuy wooyee être au diapason. Malheureusement, c'est ce qui les manque, être au diapason. Jataay bi ngay dem, li muy li nga war a sol, jataay bi ngay dem, say loxo nan nga ko war a téye, ni nga war a toogee, ni nga war a waxee. Gis naa benn photo bu mu toog def nii nii, lii bugguma ko décortiquer ndax dañ may jël si fii.
Détail la rek nag.
Non, du ma ko détaillé ndax dañ may jël si.
Non, waxuma nga Je dis que détail la rek.
du détail, ñàkk a xam la. Ñàkk a xam la.
Est-ce que c'est au fait loolu day wuyu si rek le fait que l'opposition, vous, votre problème c'est Ousmane Sonko. Votre problème, ce n'est pas le
Yow yaa ma ci laaj. Su ma sañoon mën na maa toog fii ba jógee, soxna si.
Oui.
Du ma ko tudd. Man sama wax nit amu ci place. 4000 kankourou Pastef yi, mën naa leen a delloowaat ci bangu école, barke borom Touba. Man su ma ñëwoon Sénégal un an et demi avant élection yi, barke borom Touba Mbàkke, duñ gañ. Te su ma toogee Sénégal di am lii nga may defal nii, ma koy am ci plateau yi, d'ici un an et demi man nangu nguur gi ci seeni loxo. Man maa la ko wax. Taxuñu maa jóg. Man j'ai un objectif pour cette nation et moom laa leen di ñaan ngeen ñu koy offrir, mooy li ngay def nii. Réew mi lan moo ko tere dem et nan la ñu war a mën a def ba mu génn ci jafe-jafe yi. Sénégalais foo mën di nekk ci àdduna bi, nga fexe ba gis sa bopp ci réew mi, nga ñibbi si ñu toog suñu réew dund. Waaw, loolu moo ma tax a jóg.
D'accord, très bien. Alors kon di nga mën a wax tey si waxtaan bi nga xamante ni waxtaane woon nañ ko ak.